Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi jàkkaarloog ñun ci Asfiyahi TV, ñu ngi nuyu mbooleem jullit ñi, di jiital ci nuyoo yooyule kilifa diina yi ak kilifa aada yi, ca bopp ba di ci jiital suñu kilifa, suñu wayjur, di suñu xalif Sëriñ Babacar Sy Mansour. Yal na Yàlla guddal fanam, may ko wér te yokk taxawaayam ci boppu tariqa bi, rawatina ci boppu kër Seydi Cheikh Adam Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu wa arda anna bihi amin. Moom ak mbooleem njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick Sy, tàmbale ci suñu papa Pape Malick Sy di porte parole, jaaree ci suñu wayjur Maodo mu Alxaaji Abdou ak mbooleem njabootu Seydi Hadji Malick Sy yépp, di ci teg nag mbooleem ko xamante ne jullit nga te nekk fii ci Sénégal. Ñu jàkkaarloog yéen ci waxtaan ci événement yoo xamante ne dañ ko nasoon jëme ci ay yëngu yoo xamante ne comité scientifique bu Zawiya Seydi Hadji Malick Sy moo ko nasoon ci ndigalu imam sunu wayjur Alxaaji Ousmane Diop, jëmee ko ci dundalaat zawiya bi ci ay événement yoo xamante ne danañ ko fi xewal ngir woowaat nit ñi ci jàng ak ci delluwaat ci xam seen diine ak mën a profiter ci occasion yi nga xamante ne yëpp diine maye na ko. Mu bokkoon ci loolu le ñu tëraloon benn programme boo xamante ne dañ ci façon yéene dawal ko, tàmbalee ko woon ca Kazu Rajab jëm ba nga xamante ne koor gi dana jeex. Événement yooyu yëpp nag ñu tànnoon xew-xew yi nga xamante ne ay xew-xew majeur la ci islam, ci diine. Xew-xew yooyu nag bokk na ci bii nga xamante ne moom la ñu dëgmal, muy nisfu Shaaban. Ñu amoon yéene yi nag def ko mu di xew-xew boo xamante ne dañ ciy dajale nit ñi def ci waxtaan, waaye Yàlla moom mooy dogal. Yàlla dogal na nag mu demee nii, moo tax tey ñu def ko benn vidéo boo xamante ne dañu ko bëgg partager ci ndigalu imaam ak ci kilifteefu xalif bi, mu nekk loo xamante ne dana wuutu jotaay boobu nga xamante ne waroon na fi am. Waaye bu Yàlla defee itamit jàmm ba lii nga xamante ne mooy mbas mi nekk ci réew mi teggeeku, am na programme boo xamante ne war na fi am ci zawiya bi ci koor gi. Bëccëg bu nekk diggante laata ñuy julli tisbaar, diggante 13h45 ba 14h15, dina am ay mawdu yoo xamante ne ay thèmes yoo xamante ne dinañ ko fi développé, ay borom xam-xam danañ fi ñëw di ko fi waxtaane diiran koor gi yëpp. Rawatina nag àjjuma yi nga xamante ne balaa ñuy lal malaanu xadaratul jumaat bi, dana ami tamit borom xam-xam yoo xamante ne danañ fi ñëw jël ay thèmes yoo xamante ne danañ ko waxtaane ci mbooloo mi. Thèmes yooyu yëpp nag suñu paree mu nekk ay thèmes yoo xamante ne danañ ko dajale def ko ci ay support yoo xamante ne nit ñi danañ ko mën di ko jariñoo at wi yëpp. Loolu mooy programme bi nga xamante ne moom la comité scientifique u zawiya bi tëral na ma ko doxee incha allahu rabbina. Ñuy ñëw nag tey ci li nga xamante ne moom moo daloon ci suñu kaw, ñu waroon ko waajal, mu di nisfu Shaabaan. Shaabaan nag dafa nekk di weer woo xamante ne weer wu am solo la ci jullit ñi ñu xam ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bare na ci ay ahadis yoo xamante ne ñëw na muy wax ci Shaabaan wala ñuy wax ca na nga xamante ne noonu la daan taxawee Shaabaan. Bokk na ci li ci gën a fës ci xadis yi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne Rajab di weer wi ñu génn mooy weer wi nga xamante ne Yàllaa ko jagleel boppam, waaye Shaabaan bii nga xamante ne moom la ñu toll moo di weer woo xamante ne moom moo ko jagleel boppam moom sallallahu alayhi wa sallam. Weeru koor nag di weeru xeetam. Ci weeru Shaabaan nag daf ci am Benn bis boo xamante ne bis la bu bokk ci bis yi gën a màgg ci bisu jullit ñi, mu di nisfu Shaabaan, mooy su weer wi demee doo toll ci 15 fan, muy diggu weeru Shaabaan. Ci bés boobu ci la amoon xew-xew boo xamante ne bu mag la ci islaam, jullit ñëpp war ci bàyyi xel. Mooy ci la Yàlla subhaanahu wa taala, gannaaw ba nga xamante ne jullit ñi gàddaayoon nañu jóge Makka jëm Medine, toog nañu lu tolloog 10 fan ak 10 weer ak 6, ñenn ñi ne 17 weer, suñuy julli dañuy feyte seen xibla ci Baytul Maqdis, mu di Masjidul Aqsa. Loolu nag ba ñuy nekk Makka daan na leen yomba, ndax daan nañu orienté wu ba Kaaba gi ak Baytul Maqdis bokkandoo nekk ci seen kanam, ñu mën di jaamu Yàlla, di jubloondoo ci Kaaba gi, di jubloondoo ci Baytul Maqdis. Waaye ba ñu demee ba nekk Médine, dañu amoon choix wu wëlbatiku bàyyi Baytul Maqdis jublu ci Kaaba gi, wala ñu jublu Baytul Maqdis. Waaye gannaaw ndigal li jamono jooju dafa newoon nañu jublu ca Baytul Maqdis. Moo tax yonent bi ak saxaaba yi toog nañu 16 weer wala 17 weer, saa suñuy julli ñu ngi daan jublu Baytul Maqdis. Loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk loo xamante ne moom sopp ak cofeel gi mu amoon ci Kaaba gi ak Makka tax mu nekkoon benn poids ci xolam, ba fu mu toll mu daan ñaan am yéeney wëlbatiku soppi xiblaam, bàyyi xibla yahuud yi, jël xiblay boppam mu di Kaaba gi. Ba mu mës a wax sax Jibril ne ko: man day am naa yéeney wëlbatiku bàyyi xibla yahuud yi jublu Màkka. Jibril alayhi salaam tontu ko ne ko: man day jaam rek laa, waaye nag soo ñaanee sa borom moom mi nga xamante ne moom moom jaam yi, nga def tawasul ci moom, mën na am mu wëlbatil la xibla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci noonu la daan def, saa suy waajal waxtu julli dafa daan taxaw lu yàgg teen janoog asamaan si, di xaar ndigalu Yàlla pour mu soppiloo ko xibla. Ba aaye Alquran di wàcc, Yàlla subhaanahu wa taala di ko wax naan baada auzu billahi min alsheytaani rajim, qad nara taqalluba wajhika fi ssamaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fa walli wajhaka shatra almasjidi alxaram. Yàlla ne ko: gis nanu nag yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngay wëlbati sa xar kanam di ko jubal asamaan ngir seet pexe booy am pour soppi sa xibla. Bés ni ka tey na nga xam ne danañ la soppiloo sa xibla, nga jëm ci xibla goo xamante ne da nga ci kontaan, da nga ci ànd, da nga ci bég. Bés ni ki tey na nga wëlbati sa xar kanam daal de jublu Makka ma nga xamante ne moom la Kaaba gi nekk. Kon xew-xew boobu mu ngi xew ci nisfu Shaabaan, muy loo xamante ne dafa am jàngat yu bare yu ci am yoo xamante ne danañ ci ñëw ci kanam ci waxtaan wi. Waaye ci jamono jooju itamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi ñu ngi doon julli ca benn jàkka joo xamante ne fa lañ daan julli jublu Baytul Maqdis. Ci biir julli gi am benn haatif boo xamante ne kàddoom dafa wàcc ci ñoom, wax leen ne leen wëlbatiku leen ngeen jublu Makka bés ni ki tey. Mooy jàkka jooju nga xamante ne moom la ñuy tuddee soo demee ca Médine masjidul qiblatayni, jàkku ñaari jubluwaay yi. Ndax ci biir julli la leen kàddu waxee ne leen wëlbatiku leen seen gannaaw ngeen jublu Makka. Ci julli ñu wëlbatiku daal di jublu soppi seen xibla. Yooyu nag dafa am yoo xamante ne daf ci am ay njàngat ci jullit bi mu xam ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono jooju ci la Yàlla transféré nag lépp loo xamante ne defoon na ko ci asas mu nekkoon doon màndargay teewaayu Yàlla ca Masjidul Aqsa ci yahud yi, doole ga mu leen mayoon, cofeel ga mu defoon ci ñoom yépp. Loolu day wane ne bés ni ki bés boobu Yàlla jël na loolu yépp nag daal di koy jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax boo demee ci suratul Baqara ba léegi ci aayaat yooyu nga xamante ne ci ñaareelu juz bi Yàlla di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dox na ko ne ko bés ni ki tey na ngeen xam ne yéen jullit ñi Yéen yéenay ñi nga xamante ne yéenay seede bépp xeet, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen di seede. Loolu day wone ne responsabilité bu mag la Yàlla jox jullit ñi keroog ba mu leen wëlbatikuloo, bàyyi leen beneen xibla, jëlloo leen seen xiblay bopp. Yàlla ne nag xibla bi nag dana am loo xamante ne soppi gi ngeen ko soppi dana ci indi ay jaxase ci ñenn ci nit ñi, waaye bu leen leen ci topp. Na ngeen xam ne li ci Yàlla namm mooy dafa bëgg xam dëgg-dëgg ñi nga xamante ne féete nañu ak yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ba nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soppi na xiblaam, am na ci ñenn ci ñi nga xamante ne seen ngëm dëggul woon, dañu doon wax ne yonent bi kat sallallahu alayhi wa sallam su fekkente ne xibla bi mu njëkkoon a nekk baaxul, kon dafa doon tatone, xamul dara. Waaw, su fekkee nag léegi xibla bi nga xamante ne moom la jublu nag moo baax, su boobaa kon la mu nekkoon ci lu njëkk dara baaxu ci. Yàlla ne déedéet, la ngeen nekkoon ci lu njëkk ak la ngeen nekk ci lu mujj lépp man Yàlla maa koy fay, lu baax la. Kon loolu moom mooy xew-xew bi nga xamante ne jullit ñëpp war nañ ko natt ci nisfu Shaabaan. Waaye nag nisfu Shaabaan ba léegi dafa am ay ngëneel yoo xamante ne daf ci am ngëneel yu bare nag, yu bare bare, na nga xamante ne noonu la ngëneel yi bare ci weer wi. Xam nga bu ñuy dem ci xadisu Aïcha radiyallahu taala anha, dafay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg dafa daan woor ba ñu ne kii dootul dog, léeg-léeg mu dog ba ñu ne kii dootul woorati. Mu ne waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musuma gis mu mëtale benn weer woor ko ba mu mët sëkk lu dul weeru koor. Waaye nag gisuma mu ëpp lu mu doon woor ci beneen weer bu dul weeru Shaabaan ginnaaw weeru koor. Soo demee ci beneen xadis ci keneen ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom dafay wax ne sax moom yonent bi dafa daan taqale yoon weeru Shaabaan ak weeru koor, boole leen woorandoo leen ñoom ñaar ñëpp ba ñu mat. Loolu yëpp pour wane ngëneel li nekk ci weeru koor. Waaye yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn xadis boo xamante ne dafay wax ne nisfu Shaabaan, mu di bis bi nga xamante ne moom la ñuy dàq ngir màggal ko, jëmmal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu koy laaj ne ko lu tax ngay woor lu gën a bare ci weeru Shaabaan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne Shaabaan kat weer la woo xamante ne dafa nekk diggante rajab, di weer woo xamante ne wu ñu barkeel la, ak weeru koor, muy weer woo xamante ne moom it weer wu ñu barkeel la. Diggante boobu mu nekk ci diggante ñaari weer yu ñu barkeel nag moo tax nit ñi di ko sàggane. Mais nit ñi nañu xam ne ci weeru Shaabaan ci la Yàlla di yëkkate jëfu jaam yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te bëgg naa saa ñuy yëkkati samay jëf nag mu fekk ma ma nekk ci woor. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni Yàlla tëralee gestion wu dundu doomu aadama, yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan woor ci sunna, ci dañ koy fàttaliku, daan na woor lundi bu jot ak jeudi bu jot. Lundi bu jot daf ko daan woor ngir fàttalikoo ko bésu juddoom, waaye alxamis bu jot daf ko daan woor ngir dafa wax ne Yàlla semaine bi, jaam bi jëf yi mu jëf ci semaine bi, alxamis la ko Yàlla di tënk lépp, carnet semaine am, ñu daal di koy yéege ci Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam ne bëggoon naa alxamis bu jot ñu jël samay jëf yéege ko fekk maa ngi woor. Waaye nag at bi yëpp nag, résumé wu nit ki li mu dund at bi yëpp, Yàlla mu ngi jël carnet boobu ci weeru Shaabaan ñu koy yéege ci Yàlla jëme ko fa subhaanahu wa taala. Mu ne looloo tax mu bëgg su ñuy yéege jëfam ci weeru Shaabaan fekk ko muy woor. Yéege boobu nag Yàlla di yéege jëfu jaam bi ci moom, mu ngi koy def ci nisfu Shaabaan. Ci la malaayika yi di jël la nga xamante ne moom mooy comptabilité wu nit ki ci at wi yëpp, daal di koy yéege ci boromam. Kon booy xool registre comptabilité wu jëfu doomu aadama ni ko Yàlla tëralee, mooy bés bu jot saa su xëyee am na malaaka wuy ñëw, moom mooy noté yóbbu, waaye am na registre bu fi des di xaar la nga tuub ci la nga jëfoon. Waaye ngoon gu jot am na malaaka muy ñëw, moom mooy noté la nga jëf ci guddi gi, waaye am na registre bu fiy des ñuy xaar nga tuub la nga jëfoon ci guddi gi. Waaye itamit semaine bu jot, alxamis bu jot, am na malaayka muy ñëw yóbbu registre semaine ba, Waaye mu des fi registre at bi pour nga tuub la nga xamante ne jot nga ko def ci semaine. Waaye nag at wi nag bu jeexee ba Shaabaan jot, nisfu Shaabaan, mu amit malaayika bu ñëw yëkkati registre bi nga xamante ne nag moom moo jaaroon ci at wi yëpp. La nga xamante ne jotoo ko ci woon tuub nag, xëj na da ngay dabaatal. Moo tax kon weer la woo xamante ne bu xasee ba dugg, yonent bi daan wax ne rajab weeru tuub la, weeru jéggalu ci Yàlla la. Su ko defee balaay Shaabaan di jot, ba nisfu Shaabaan di yegsi, ba ñuy yéege sa jëf, fekk nga tuub la nga xamante ne jotoo ko woon tuub yëpp ci la nga xamante ne moom mooy sa dund. Weeru Shaabaan, nisfu Shaabaan boobu, yonent sallallahu alayhi wasallam ñëw na ci ay xadis mu ne guddi la boo xamante ne mës na génn siggi xool asamaan si, gis ay buntu yërmande yu bare yu ci tijjeeku. Mu laaj Jibril ne ko: "Waaw, bii ban guddi la?" Mu ne ko: "Bii nag mooy guddi nisfu Shaabaan, mooy guddi goo xamante ne Yàlla su jant sowee rek lay wàcc si ba ci asamaanu suuf di wax naan: ana kuy jéggalu ma jéggal la, ana kuy wut wërsëg ma wërsëgal ko, ana kuy def nangam, ana kuy, ana kuy, ana kuy, ana kuy, ba fajar di jot. Yàlla nekk ci yittey jaam yi. Moo tax Seydina Ali radiyallahu taala anhu wa karrama wajhahu dafa daan wax ne guddi nisfu Shaabaan, ku Yàlla may ci yéen mu fekkee ko, na taxawee guddi gi yépp di ko naafila, di ñaan Yàlla. Soo xëyee bëccëg ga nga woor ko. Nee na ndax guddi la woo xamante ne ak bëccëg boo xamante ne guddi ak bëccëg gënuñu ko ci guddi doomu aadama. Beneen bi ci des, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci benn xadis mu ne guddi nisfu bésu nisfu Shaabaan, Yàlla dina ci jéggal, dina ci wàcce mbaaxam ak yërmandeem ci jaamam yépp. Dina jéggal jaamam yépp ba mu des ñaar, mooy koo xamante ne bokkaale Yàlla ak ki nga xamante ne ñaar ñoo xamante ne dañ leen fekk ñu dencalante mer ci seen diggante. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci dencal sa moroomu jullit mer. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na bisu nisfu Shaabaan bu jotee, Yàlla day wàcc xool bëtu yërmande jaamam yépp, jéggal jaamam yépp ba mu des ka nga xamante ne dafay bokkaale Yàlla ak ñaar ña nga xamante ne dañu xuloo wala dañu dencalante mer. Kon yooyu ay ngëneel la yoo xamante ne dafa nekk ci Shaabaan ak bisu nisfu Shaabaan bii nga xamante ne moom la ñu doon dàq di ko wut. Kon muy bés woo xamante ne su yegsee jullit ñëpp war nañ ci profiter, rawatina nag ci jamono yii nga xamante ne ci lañ nekk, muy jamonoy njàqare, muy jamonoy tiit, muy jamonoy jaaxle boo xamante ne wër na àdduna bépp. Ñu ci bàyyiloo nit ñi xel rek, ndax dafa am loo xamante ne buy wàcc, su Yàlla di wàccee meram, Yàlla faaleetul nitu Yàlla bu fa nekk, Yàlla faaleetul sëriñ bu fa nekk, Yàlla faaleetul dara. Ka dàqa ñaan bu fa newoon di ñaan, Yàlla du ko faale. Lenn rek la Yàlla di toppatoo su boobaa, mooy nit ñëpp tuub dellu si ci moom. Yàlla keroog ba muy yabal malaayika yi ca Ibrahima, ñu ñëw di ko bégal ci doom joo xamante ne Yàlla nam mën a ko jox ca soxnaam sa nga xamante ne yaakaaratul woon am njaboot. Malaayika ya bañ fa waree jóge jëm tukkal nitu Lóot ya nga xamante ne ak ngóor jigéen dafa fasoon ci seen biir. Ibrahima ba mu yëgee loolu, dafa pare di lal sajaadaam. Malaayika yi laata ñuy dem dañ ko ne: "Sa borom nee na bul sonal sa bopp di ñaan, ndax nam mën a indi mbugalam ci seen kaw, ñaanu kenn du ci mën dara, lu dul nit ñi tuub dellu si ci moom." Boo xoolee Yunus, yonente Yàlla Yunus alayhi salaam, Yàlla ba mu waree wàcce mbugal ci xeetam, Yunus moom ci boppam dem na ba foog ne mbugalum Yàlla dana wàcc ci kaw xeet wa ba mu daw, te Yàlla joxu ko ci ndigal. Waaye la mu leen waxoon ñoom ay nitam, ne leen Yàlla nii la leen di mbugalee, ñoom ba ñu gisee loolu, ñoom ñëpp dañu dellu daw tuub dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla delloo mbugalam, daal de bàyyi Yunus wa nga xamante ne génnoon na sax moom ci ñàkk ndigalam, Yàlla bàyyi ko jën, jën nga wan na ko. Moom it ba mu demee ba nga xamante ne sonn na, dafa tuubaat dellu ci boroomam ci baatu laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Yàlla daal di koy delloowaat ca nitam ya, mu fekk leen, Yàlla mbugalu leen. Ba mu ñëwee di leen laaj, dañu ko ne: "La nga ñu joxoon ci tegtal ne ñu nii lay mbugalu Yàlla di yegsee ci ñun, ba ñu ko séenee ñun ñëpp dañu gëm say wax, tuub dellu ci Yàlla." Kon mbokk yi, jamonoy tuub dellu ci Yàlla jot na. Jamonoy tuub dellu ci Yàlla jot na. Yàlla nag Amul kenn koo xamante ne mën na ko poñe. Su nammee wàccee nattoom ci nit ñi, da ko ci wàcce te du ci xool kenn, du ci rus kenn. Dund nañu ci àdduna bi, jàng nañu histoire ba tàyyi ay yonent dund Yàlla mbugal seen xeet te yonent yee nga fa. Kon amul ñaanu sëriñ, amul ñaanu yonent, tuub dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala rek moo ñu mën a musal ci lii ñu nekkee. Yàlla nañu ko Yàlla teggil nag. Mën nañu def nag ay tawassulaat ak yaakaar ci sëriñ ci nga xamante ne am nañu leen, waaye nag na fekk ñu tuub dëgg-dëggi tuub jëm ci Yàlla subhaanahu wa taala. Fi rek defuñu ko, Yàlla duñu nangul lenn. Da jamono la nag boo xamante ne jamonoy tuub la, ndax weer la woo xamante ne lu ci waay def ci jaamu Yàlla, Yàlla nangul ko ko. Kon nañu profiter ci weer wii di Shaabaan, rawatina bu ñu tolloo ci nisfu Shaabaan, ci guddik nisfu Shaabaan. Yàlla na Yàlla def ba ñun jullit ñëpp ñu am xalaat ak réflexe guddi googu, ñun ñëpp ñu taxawee ko, jaamoo ko Yàlla, tuub dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala, tàllandoo ñun ñëpp Yàlla loxo, ne ko: Yàlla, gannaaw bis bi bis bu màgg la booy tijji say buntu yërmande yëpp ci asamaan, Yàlla nag ñu ci jéggal, yërëm ñu ci te teggul ñu balaa bi nga xamante ne teg nga ñu ko. Su ko defee, bu ñu xëyee itamit ca bëccëg ba, ñu daal de fas yéene ñun ñëpp ci kàttanu Yàlla wooral Yàlla subhaanahu wa taala, ni ko Ali ibn Abi Talib digle, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee. Mbokk yi, lii mooy li nga xamante ne moom la ñu nammoon a indi ci waxtaan ci bés bi, ngir jëmmal rek la nga xamante ne moom la ñu nasoon, waaye Yàlla def nag mu nam ma sottee nii. Loolu yépp nag dañ koy def rek ngir symboliser li nga xamante ne mooy programme bii nga xamante ne def nañ ko, jëlee ko ci comité scientifique u zawiya bi ci ndigalu imam, gannaaw ba nga xamante ne itamit sàkku woon nañu ko ci xalif bi, mu may ñu ñu mën a di dundalaat zawiya bi ci ay jotaayu xam-xam, ci ay jotaayu jàngale, ci ay jotaayu fàttali nit ñi jëme leen ci Yàlla. Ndax moom ci boppam, moom xalifa bi, moo sàkku ne zawiya yi na nekk béréb yoo xamante ne bu ci jullit ñi ñëwatee, bala ñuy dellu nañu am lu ñu yóbbaale loo xamante ne dana leen jëriñ ci seen diine, dana leen jëriñ ci seen digganteeg Yàlla. Ndax loolu moo taxoon a jóg zawiya bi. Dara jógu ko woon taxu ko woon jóg ngir puukare wala dara, waaye béréb la boo xamante ne nit ki daf fi war a ñëw defaru fi, jëlee fi loo xamante ne bis bu fi jógee day gën a jege boroomam, day gën a xam boroomam. Ci tànk yooyu nag la comité scientifique zawiya bi nekk, ci njiital Xalifa Babacar Ndiaye. Yàlla na Yàlla may ko kattan ak dooleel ko, yokk rafetal ay xalaatam, ak ñun ñi nga xamante ne ñoom ñooy seeni serviteur, muy man mii di Cheikh Ahmad Tidiane Diop, Alxaaji Pedre Diop bu sam Pape Ousmane Diop ci la bokk, Oustaz Xalifa Oustaz Gaye ci la bokk, ak ki nga xamante ne moom itamit mooy Ndaxte Gay. Ñoom it ñooñu ñëpp ci la ñu bokk ci comité boobu, ak bépp borom xam-xam boo xamante ne bokk nga ci kër gi. Ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo, di leen wax ne leen lii mooy li nga xamante ne moom la Zawiya Seydi Hadj Malick Sy bu Dakar namm ci bés niki niñ ko dooree jëm ba ba ñuy Yàlla di defal jàmm. Mu nekk zawiya boo xamante ne zawiya xam-xam la, zawiya boo xamante ne dañ fi dundal léppi nit, moo xam diineem la, moo xam addunaam la. Ci biir thèmes yi ñuy développé yépp, du yam rek ci thème mu diine kese sax, dina dem ba ci thème yoo xamante ne nit ki mën na ci jariñoo ci wér-gi yaramam. Ndax bëgg nañu personne ressources yi nga xamante ne dañu ñëw ci zawiya bi di ci jullee, di ay professeur en médecine, di ay docteur, di ay nit yoo xamante ne ay borom xam-xam lañu ci sociologie. Ñooñ ñëpp bëgg nañu, wax dëgg Yàlla, zawiya bi nekk plateau boo xamante ne dañ fiy jaaree ñu mën di fësal seen xam-xam, nit ñi di ko jariñoo. Loolu mooy li nga xamante ne moom la comité scientifique u zawiya bi namm. Yàlla nañ ci Yàlla defal tawfiq ba ñu mën koo yeggali bi jaahi nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di jéggalu, di leen balu xaq, di leen bal xaq, di ñaan Yàlla na Yàlla musal ñu, teggil ñu mbas mii nga xamante ne nee na ci suñu àdduna gi, bi jaahi nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Apprendre l'islam et s'imprégner de la spiritualité tijane. Suivez Asfiyahi TV, leeru Tivaouane, sur www.asfiyahi.org. Application mobile et tablette disponible sur Play Store et Apple Store.